Xalaat ne caravane bi Cheikh Ahmed Tidiane Diallo def di sensibiliser population bi pour ñu dem jëli seen carte d'identité de vote.
Salaamaaleykum. Ginnaaw bu ma leen nuyoo ba pare, di ñaan sama kaw du fekk ñëpp si jàmm, di wax ne affaire bi moom am na solo, macha Allah, parce que lii rek la ñuy séntu quoi, pour Jaxaay gën a jëm sa kanam, parce que mbiru élection la ñu wax, te kenn ku si nekk am nga si part de responsabilité. Waaw, kenn ku si nekk daal na nga fexe ba sa carte d'identité moom nga fexe ba jot si quoi, si ni mu gën a gaawee, bu élection ñëwee nga xam ne lii mooy sa doole quoi. Waaw, maa ngi rafetlu seen taxawaay nag yéen ñëpp. Damaa tàmmul nag di yëkkati kàddu, mais merci beaucoup daal, jërëjëf.
Salaamaaleykum, bonsoir coalition Ànd Nawle Sukkali Suñu Gox bu plan Jaxaay Parcelles. Maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Je m'appelle Ouleymatou Sy, bokk ci commission de la jeunesse de la coalition Ànd Nawle Sukkali Suñu Gox de plan Jaxaay Parcelles. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu vraiment ci li ma fi nekkee tey jii nii, bokk ci jeunesse de la coalition. Ñun nag jeunesse bi, lenn moo ñu tax a jóg. On ne veut pas faire de la politique politicien, mais juste de la politique l'art de bien gérer la cité. Mooy lan? Pour ñun ñu jóg ànd ak suñu mag ñi ak xës Dadi mii xam ne mooy Dadi la solution pour une bonne développement, pour bu ëllëgee fii ak 5 ans, képp ku dugg Jaxaay di nga xam ne kat changement am na. Jaxaay nekkatu Jaxaay bi nga xamante ne dañuy jaay suñu suuf yi, di jaay suñu terrain yi, xale yi sonn, mag ñi liggéeyuñu, ñun étudiantes yi dañoo sonn, élèves yi di teel a bàyyi seen jàng. Pourquoi? Parce que benn CEM moo fi am, benn lycée. Suñu parents yi ñëpp mënuñoo fay privé, dafa metti. Tey nag ñun ñu ngi fii pour la bonne développement de Jaxaay.
Ami Diop, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Naka waa kër ga? Mbaa ñu ngi ci jàmm? Waa, mais Ami Diop, yow tey noo gisee tey Cheikh Ahmed Tidiane Diallo lii mu def ci population bi, sensibiliser nit ñi ne Kër Massar dafa nekk léegi département? Léegi nag képp ku amoon carte d'identité ci Jaxaay bi, unité 13, Parcelles Assainies bi yëpp daal, léegi da nga sa carte d'identité dañ ko changé, léegi mu ngi ci école yi.
Gis jàmbaar, gis ko bëgg goxam, bëgg réewam, ndax mënoon.
Léegi nag ñuy ñaax ñëpp, loolu moo ñu taxoon a jug. Ku nekk fii si ñun dem jëli sa carte d'identité nationale, parce que léegi ñu ngi bokk ci département de Kër Massar, raye nañ ñu de Rufisque. Léegi nag fii ci département bii ñun ñoo fi nekk, commune de Plan Jaxaay Parcelles. Léegi nag ku nekk na nga dem jëli sa carte d'identité.
Affaire bi nan nga ko gisee tey?
Ah, vraiment ñoo ngi rafetlu bu baax a baax lii Dadi xës Dadi def, Dadi la solution. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax, ndax ku gis ni xam ni ñu bëri yëguñu woon li xew, ndax li ñu def nii di dugg ci gox yi, di wane, di xamal nit ñi nañ dem jëli seeni carte d'identité. Loolu moom lu rafet la, ñoo ngi koy rafetlu bu baax, waaw.